Nag moom ca Kolda, yàmbaa lu tolloog ci 125 kilos la yeboon, la muy pain bi gars yi di xàll yëpp, ndeke yàmbaa la yeb. Police bu Kolda nag def nañ ci liggéey bu ama ama am solo ba ni ko nuus di lijjanti mbir ya. Ahmed Aïdara, Mamadou Lamine Thiam ak Barthélémy Dias, ñoom ñooy daal candidat yi ñu déggagun ci wàllu biir Assemblée nationale ngir jiite ko ci opposition bi. Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye, ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Thiam mi Ablaye Wade tànn, moom ma nga fare foofu la ca wàllu. Barthélémy Dias it mi ngi ci opposition bi. Léegi nag journal yu baree bari di laaj mbir yi moom mbaa du mujj ci ak pëccëxoo wala sax diggante ba jaare fa tas, ndax ku nekk yaa ngay tànn sa mbër. Ñu ñëw ci ray gu bari gi nga xam ne nag Alaaji mi ngi wullee ñaaw yi. Démb sax am na ci boo xam ni sama koñ la wala bokk xale bi xam naa kër ga mu dëkk, donte ni miinuma ko, ki ñu rayoon noonu, ki ñu dóor ba mu faatu. Ñu waxtaane ko Alaaji daal dafa mel ni léegi fajal sa bopp gi boobu dégg naa ko mu ci wax léegi daal dafa wullee ñaay. Alaaji, est-ce que nit war naa fajal boppam?
Waaw, bu ñuy njëkkee.
Bu ñuy ñëw, nañ ñëw ci ray gi, après ñu ñëw ci Kolda.
Waaw, nit war na warta fajal boppam parce que dañoo teg ay bànqaas yoo xam ni ñoo war di doxal. Ginnaaw bu nit defee jafe-jafe wala mu def lu jàpp ni jaaduwut, fa nga ko war a yóbbu ngir régler problème yooyu. Mais bu dee bànqaas yooyu doxut, yooyu mooy faral di indi
Bànqaas yi doxul, c'est-à-dire?
Nañ fajal seen bopp. Maanaam bu fekkente ni da ngay jàpp agresseur, mu def dara, nga yóbbu ko police, mu jiitu la ca koñ ba, yooyu day indi problème. Yooyu day tax nit ñi ne est-ce que jarati na ko? Donc nit ñi dañuy bëgg a def seen justice su bopp. Te li tax ñu def seen justice su bopp, day fekk ne bànqaas yi ñu teg, ni ñu war a doxalee, pareen saa yi mën nañ ko bañ a doxalee. Bu ñu ko bañ a doxal rek, loolu mooy indi yenn dérive yi nga xamante ni bi di nga ko gis ci koñ yeeg et cetera mu yam. Parce que nit ñi dañuy dem ba ne jarta yóbbu police, boo leen yóbboo police it dañ leen di bàyyiwaat rek. Léegi nag ñu ne nañ régler mbir mi suñu bopp. Comprendre nga? Parce que koo xam ni kii pareen saa yi mën na la jekku faat la. Musiba la.
Dëgg la.
Donc am na loo xamante ni bi bu fekkente ni bi defoon nañ li ñu war a def, je pense que ni peut-être que ni nit ñi bu ñu jàppatee sàcc dinañ ko yóbbu ci yoon. Te bu ñu ko yóbbu ci yoon it, yoon def liggéeyam, dee mën na bañ a am.
Kon da ngaa jàpp ni sàcc bi
jubbanti ko, teg ko ci yoon.
Da nga jàpp ni kon sàcc bi bu la defee dara, du la doo ko njëkk sa kër.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bi moom la nit ñi di wax laaw.
Waaw, d'accord.
Xam nga am na ci ñoo xamante ni bi dañ lay wax ne la, xam nga indi woon nga fi benn thème. Waajooju sax defe naa mujj na gaañu. Ku sonaloon xaw ma ban dëkk.
Mooy dëkk ba la ci côté
Pout ak côté yooyu defe naa la nag, xaw ma, je ne sais pas.
Kii mooy dëkk boo génnee fi Bargny. Ginnaaw stade Ablaye Wade bi la.
Waaw.
Oh là là, dëkk bi.
Waajooju si bi xotaan.
Kër Madiabel, non non, du Kër Madiabel, waaye dëkk baa ngi soo kii.
Kër Madiabel Saloum la.
Non, kër kii la wallaay.
Waaw, mais en tout cas l'essentiel rek mooy waajooju sonaloon na waa kii bi bañ ki ñëwoon di ko indi fii sax. Après dañ ko doon rëbb.
Waaw, ba mu defee élément bi seen waa kër ku nekk Naan ko yaa ngi ñuy dugal ci danger.
Waaw, ba mu defee élément ba pare. Naan ko Yaa ngi ñuy dugal ci danger, yaa ngi ñuy def lii, yaa ngi ñuy def laa.
Kër Ndiaye Lo, Kër Ndiaye Lo.
Waaw, te nee nañ kenn mënut ci moom dara. Boo ko yóbboo police it,
Waaw, ay fan mu génnaat.
Moo lay jiituwaat sa kër.
Kër Ndiaye Lo la.
Xam nga. Yooyu nga xamante ni bii tamit aussi am na. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bii tax na nit ñi ne dañuy fajal seen bopp. Mais bu fekkee ne lépp a ngi dox moom, fajal sa bopp moom warta am. Waaye mais est-ce que lépp mi ngi dox? Donc tamit man damay jàpp ni dañu war a xoolaat mbir yi. Ñi fajal seen bopp waruñu ko def. Parce que du nit ki day tëb nga jàpp ko rek dóor boom gi. Fan yi passé gis naa ñaar ñu jàpp ñu ne ay sàcc lañ. Takk leen di leen dóor. Xam nga loolu rafetul. Même bu dul dara, mais xam nga kooku tey Waaw, non, sàcc rafetul.
Alaaj, sàcc rafetul de.
Mais xam nga tey am na ñoo xam ne jaar nañ ci seen nag kii, mais filmer leen. Ñuy summi leen.
Waaw, loolu dafa ñaaw.
Filmer leen.
Waaw, duma moom mën nañ ko def, mais Mais filmer moom dafa
Partager ko. Wane ko. Ñëpp di ko gis.
Waaw, mais xam nga yaa fi doon wax nag ci mbiru ray gi, ni ñu jëlee atte borom bi teg ko nële ci mbiru sàccet.
Loolu aussi tamit
Pourtant l'islam da cee wax. Bu doon ko sàcce ñu ni tepp sa sa loxo.
Ñu dagg sa
Ah, boo ëllëgatee Alaaji, beneen bi nga dese doo ci sàcc.
Waaw, Doo di nga ko garder.
Ba pare yow itam da ngay nekk exemplaire ci ñu bari. Waaye nag Alaaji, yaa ma gën a xam boo sàccee.
Waaw, non, c'est que xam nga dañoo xam nga ñun dañoo jël ñun suñu borom wax daal di teg na le créer suñu yeneen loi.
Ñaan fayal te
Loi yooyu ñu créé nag, yoon yi ñu créé nag, est-ce que yëf yi mi ngi dox?
Waaye lu waaw Alaaji bu doxoon ci réew mi.
Waaw, war nañu xoolaat yëf yi. Mais en tout cas xam nga Loolu ñu def ñooñu.
De Waaw.
Filmer leen. Pareen saa yi da nga naan lii, est-ce que rey nit ki sax gënu ko? Parce que kooku nga filmer noonu, kooku nit ñi partagé ko, fan la mën a demati?
Waa dëgg la. Ñee de duma yi ñu leen duma sax dafa métti.
Waaw, xam nga loolu dafa metti te et puis bon, ñu filmer leen, ñu ne fàng fàngaaral.
Wallaay.
Am na yoo xamante ni bi d'accord, nit ki def na lu mu warta def, mais tamit yow bi kii am na cër, am na kii yu ñu fi teg.
Waaw, filmer bi moom jaaduwul.
Defal li nga xam ni moo la yoon may quoi.
Bu munta ñàkk daal dumaal ba mu tàlli, waaye bul filmer.
Yóbbu ko ci yoon. Non.
Barki Yàlla, man de alaaj d'accord naa ci duma yi moom, mais filmer gi daal d'accord ma ci. Alaaj, nañ duma bu mu tàlli ñaay. Billaay. Ah Alaaji, xool li ma la wax rek.
Astafurlah, nañ bàyyi duma yi, nañ bàyyi duma yi, duma yi, duma yi, duma yi, dañ yóbbu ci yoon rek. C'est que nañ yóbbu ci yoon tey ñaan yoon tamit.
Mais mën ngaa duma te yóbbu ci yoon, mën ngaa duma yóbbu ci yoon.
Tey ñaan yoon ñun li ñu war a def rek mooy fexe rek, wax dëgg fa Yàlla, yoon dox quoi. Bu yoon doxee rek amul problème, parce que nit ñi kenn dootul am sañ-sañu di wax ne da ngay jàpp, da ngay rey.
Waaw.
Parce que kenn rey loo
Mais dafa am ñu sonal Alaaji yoon. Est-ce que xam nga ni policier ak gendarme yi am na ay nit yu leen sonal trop ci indi beeg baagante beeg atte bi, Alaaji.
Waaw. Waaw.
Mooy suñu bilaay am na ñu leen sonal. Léegi nag bu ñu leen di duma bañ tàlli, xanaa xam ne des fois policiers yi fekke yoo xam ne duñ ko mën a wax ci kaw parce que ay homme de tenue leen, mais danaa non, c'est bon gars yi, merci waay. Bilaay non Alaaji, am na yoo xam dafa ñaaw. Fekk loo xam ne enveloppe la, xamoo kii day sauver ci bakkan, xamoo ab bor la, xamoo lan la, nga ne ko këfit wala nga dagg lañ set yóbbu.
Waaw.
Xola borom fer bi ki yaa ngi gis vidéo bi.
Borom.
Ki ñëw fekk ñu takk, xam naa mat na une tonne kii fer, 100 kilo fer wala kilo fer.
Waaw.
100 la wala kilo?
Une tonne wala 100 kilo fer.
Waa sax, en tout cas daal fekk na benn kii bu ngande mu man ma nee ko ba dindi ko fa ko borom kii.
Waaw.
Gàcc ko ci loos yi di yagar yagar rek moom.
Dem ak moom.
Daa jàdd rek, ka ko doon filmer yuux ko mu dem.
Mu bàyyi ko.
Wàcce ko départ. Te xoolal fer ni mu chéré Alaaji. Loo ci gis mu tege rek, jàppal ni bu matul 200 000 mat na 300 000. Gisoo vidéo bi?
Vidéo bi, gars yi mën nañuy tourner tamit ay vidéo pour ay vidéo wala Gars yi lu leen lañ mën nañ koo def, billaay.
Non, loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Sooy c'est gars yi dañ lay dugal ci logique gu dëgg la pare saa yi.
Non, bii dëgg la. Bii dëgg la de.
C'est xam nga loolu loo def seetaan ko comprendre.
Waaw.
Gars yi lu ne mën nañ koo seete, mën naa nekk sax borom fer bi.
Ah.
Ah, c'est que gars yi soo dëkk bi léegi lu ne la ñuy def scénario.
Wax nga dëgg de.
Billaay.
Waa ji dim ne ko tegg départ bi ko mi mu ko yuuxoo.
Waaw, léegi loolu rek kay tax nga kii, xam nga doo xàmme waaj.
Maa ngi gis ki koy sat léegi, xam nga lu mu bind? Nee na vraiment ki ko yuuxoo maanaam dafa ñàkk yërmande, parce que waa ji li mu daj ci tekki feer bi ba yanu ko, waxu ko dara, mu bàyyi ba yanu ko, mu doog a yuuxu.
Lim daj ci teg fer beeg yooyu yëpp.
Ba yanu ko.
Gars yi dañuy sóob rek sooy.
Ay ca mu mel ni kon boo sàggantul xëccoo gi mën naa am lu mu indi ci diggante Wallu ak Yeewi ci opposition bi. Ndax ba ñee di tànn waa Bennoo, ñoom it ñii ñi ngi tànn pour.